Loolu dañ ko signé jamonoy déggool. Ku wàcc yoon, yoon teegal sa ndey. Ma ne ko Azoura daa wàcc yoon, yoon teegal ndeyam. Rëq ndigg li. Gaa naan Sonko, Sonko, Sonko talu leen. Sonko fu mu toll nii, bu mënoon bàyyi premier ministre bi daw waxeet, day daw. Billaay wallaay taala. Parce que Azoura si boppam moo rusloo Sonko. Azoura dafa yàpplu Sonko, dafa rusloo Sonko parce que xoolal, xoolal fii, xoolal fii, xool leen, xool leen, xool leen fii. Azoura, lii moo tax Sonko mere ko, VAR bi moo ko tegal, VAR bi.
Kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat. Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko.
VAR bi moo tax Sonko waxul ci affaire bi, déglul.
Gisuma dégg ma saaga, kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat. Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko pale jox ko xaalis, photo ak moom, jabaram toog ñu photo. Foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau? Foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau? Foog nga ni Abdoulaye Wade dina doon wàcce république à ce niveau? Tey saagakat yi ñooy doxal biir palais. Kenn musuma dégg ma saaga, kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat. Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot.
Sonko fu mu ne nii dafa waaf. Ousmane Sonko dafa waaf parce que dafa ne kenn mësu gis muy saaga, kenn mësu ko gis mu ànd ak saagakat. Ma génneel ko VAR bi ne ko Sonko fen nga de. Waaw, fii moom yaag saawaay yéen nekk nii, gis nga ko, moo nekk nii. Léegi Sonko nu muy génnee naan libéré Azoura? Munul nekk, munul nekk, parce que moom moo toog mu ni Macky Sall wàccee na république bi à terre. Moom Ousmane Sonko xamul ne le karma existe. Boobu man la doon gaaruwaale. Xam nga Ousmane Sonko si gaaruwaale ma la dëkk. Même benn jour mu ngi def benn live, mu ne gis naa Adji Sarr dem ci live kat, mais mu doon nga ne rek gis naa mu dem ci Kaliphone, mu ne gis naa mu dem ci benn live kat, mooy bi ma invité Adji Sarr naan am naa lii, am naa lii, am naa laa. Léegi nag mu ngi noonu léegi.
Bu ngoon jot moo ko pa.
Déglul, nee na dañ may woo pale jox ma dara.
Gisuma dégg ma saaga, kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat. Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko pale jox ko xaalis, photo ak moom, jabaram toog ñu photo. Foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau? Foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau? Foog nga ni Abdoulaye Wade dina doon wàcce république à ce niveau? Tey saagakat yi ñooy doxal biir palais. Kenn musuma dégg ma saaga, kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat.
Ousmane yaa laal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yaa laal boy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Yow yaa ko laal, yow de yaa ñam boy bi. Ousmane yaa laal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yaa laal boy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Yow yaa ko laal, yow de yaa ñam boy bi. Ousmane yaa laal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëw.
Lii comme guerre, barki Rasulullah, histoire daf koy bind force. Billaay, lii histoire da koy bind. Gars yi dañ kaa wëy, rab ko, taasu ko. Billaay wallaay taalaay, lii histoire da koy bind. Dañ ko wëy, rab ko, taasu ko.
Ousmane yaa laal boy bi cas. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Naka ngay demee massage am fa sa ñaari daan, ñu lay woo procès nga ne doo dem, bakkan ngay laaj ñëwal. Yow de yaa laal boy bi. Ay Ousmane Sonko, yow de yaa laal boy bi. Yow yaa ko laal, yow de yaa ñam boy bi.
Cas.
Macky Sall lan la fi def ci réew mi? Nañ ma ko wax. Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am?
Cey.
Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade, ñu ne Macky Sall liggéey na. Waaye ñu nax la di la tabaxal, boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril, pour ne Sénégalais gis ngeen li ma liggéey. Macky Sall lan la fi def ci réew mi? Nañ ma ko wax. Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am? Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade, ñu ne Macky Sall.
Pourtant fi nga toog tey ak sa nguur yépp, Macky Sall la ko defar. Ngay laajte lu Macky Sall di def ci réew mi. Xaaral ma jël quelques personnes, ngeen wax ni ngeen gisee tey Azoura ak ñoom Kairé garde à vue. Ngeen wax seen xalaat. Après ñu ñëw, il est 1h.
Sonn naa nag tey, journée bi yëpp dama génnoon, dama sonn. War nañ ñëw si cas bu kii sax, mais fallait ma wax si actualité bi, mais je suis épuisé, dama sonn, wax dëgg fa Yàlla. Je suis très fatigué, dama génnoon depuis si ngoon, gis ngeen ban heure laa dugaat sama kër, presque minuit laa egg kër gi. Ah, démb gis ngeen 4 heures laa dugaat, dama sonn, mais fallait ma def live parce que comme démb defuñu live te comme yéen fii ngeen di wettaliko. Léegi ma jël quelques personnes yi bëgg wax seen xalaat, naka ngeen jàngatee lii. Am ñuy naan Azoura waruñu ko tëj, ba ci yenn waa Pastef yi toog naan ay vidéo bu yàgg ak ay ku génnee vidéo bi la ñu war a porter plainte ak te vidéo bi live la woon, live TikTok live. Loolu moom daanu ngeen côté boobu, live vidéo bu yàgg tamit amnistie bi effacé wu ko. Donc mu ngi noonu, naka ngeen jàngatee? Est-ce que booy dañ yaakaar ni que loi bi pour ñoom la wala je ne sais pas. Ma jël quelques personnes, après am na nu muy kiiwee ñu ñëw ci waaw. Ma jël quelques personnes, ngeen wax seen xalaat. Waaw, ngeen gisee Azoura garde à vue? Waaye Azoura garde à vue, naka ngeen ko gisee? Waaye détective, bismillah.
Assalamu aleykum, a jaaraama de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mi weltiima, mi weltiima hannde de, hannde mi weltiima moƴƴa noon. Billahi, tey dama kontaan.
Jaaraama, Bismillah.
Billahi wallahi tallahi, Azoura kay luñ ko def baax na. Billahi wallahi tallahi, xale bu xamadi la. Léegi nag ndegem léegi Sénégal, léegi ma wax leen nag, mboolem koo xam ne ni daal téye nañ la, da ngaa dem ñu jox la si docteur yi, ñu jox la kayiti dof, nga ne yow tam da nga xaw a dof. Comprendre nga? Léegi lii yëpp deal la. Azoura Fall, duma ko baalal axa, duma ko baalal axa guddi, duma ko baalal axa ëllëg. Azoura Fall, yow da ngaa ñàkk a yar, da ngaa xamadi, da ngaa réew. Yow yal na caabi bi dama si kaso bi, si sa lifin bi foofu noonu, ni ngaa xamadi te réew, ngay def sa kanam gi ni nga ñama. A hersata ɓiɗɗo fatto. A jaaraama boy, mi weltiima.
Ok grand, jaaraama, merci. Mama Africa, bismillah, merci. Na yoon def liggéeyam.
Kali, maa ngi lay nuyu, nuyu follower yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, Kali.
Bismillah.
Xam nga man waa Pastef, su ma leen gisee ñu toog di wax mel ni ñoom ñoo moom Sénégal. Xam nga waa Pastef dañoo foog ni ñoom daal ñooy sénégalais, ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp bokkatuñu. Da ngay gis ñu toog naan nañu jël waa APR yi taal leen nag, ñii naan nañu ren di Macky Sall ak toog di saaga Macky Sall. Mais lii dafa war a jeex, dafa war a jeex si biir Sénégal. Man Kaliphone, man gis nga, man gis nga ñii seen jàpp Azoura bi ay deal dong la, parce que def nañu yëfu ñàkk fayda, yëfu doyadi yoo xamante ni jàpp ngeer téye ko, jàpp ñoom Lat Diop téye leen. Donc Lat Diop fi mu nekk nii dem na ba ñu wone ne moom deful dara, moom moo gañe ba ñu alamaan nguuru Sénégal, taxul ñu bàyyi ko, jaay doole bi bari. Gis nañu ne ñi ñaa ngi leen di commencé di mere, ñu daal di jël Azoura. Azoura mi bi muy saaga, bés bi muy saaga mooy bi président Macky Sall demee kii bi mu demee fële ne naka jaamani si la taxaw saaga pour yàqal ñu ñun suñu enjoy, ñun suñu Macky la ñuy dund. Azoura Fall, buñ la tëjee baax na, buñ la tëjul yaa xam. Buñ la tëjee baax na, buñ la tëjul seen affaire la. Waaw, buñ la tëjee jàmm na ñooy, buñ la tëjul nag ñun defal nañu suñu ay vidéo ba pare di xaar. Buñ la tëjee, ah, ñu effacé suñuy vidéo. Buñ la tëjul nag ñun itam ñu sànni suñuy vidéo rek, saaga saaga doo nga koy faj. Sa leader moo ne woon gat sa gat sa. Soo suñ la tëjee ñu xam ne kat keneen du fi toogati bi Sénégal saaga, ku fa saagaati ñu tëj la. Damaa xam ne yow kenn koo xamante ni waxul dara lu dul dafa ne alku, ngeen jàpp tëj. Ah, keneen koo xamante ni moom lan la wax, daa di ne kii naka la tuddati, keneen ki lan la waxati sax kat, xaw ma ñapp la wax, xaw ma seen caapa la wax, ngeen jàpp ko tëj ko 2 ans. Ah, Azoura taxaw saaga président Macky Sall, ngeen doon ay naafaq naan lii am na 3 mois wa kii. Yéen Azoura, ñun ñu nekk amee bu taalee TikTok am ñu koy seetaan, ñun ñuy dagg vidéo bi yónnee ko maître ne ko xoolal Azoura, gis nga li mu def suñu président ba pare. Yow maître, ñoo ngi nii tëj Abdou Nguer, bàyyiwuñ ko, yónnee ko vidéo yi. Yéen ngeen bëgg a ñëw naa ñu vidéo yi 3 mois la am, 4 mois. Yéen nag yéen a ñu bëgg a yeb, yéen a ñu bëgg a yeb. Ñun ñoo ngi woon ci live bi di gis Azoura ni muy saaga ak Fall Proda kii Paradise, ñoo fa nekkoon ñoom ñaar ci kaw live bi. Fall Paradise di saaga ndey Marème Faye Sall, di saaga ndey Macky Sall.
Di saaga ndey doomu Macky Sall yi. Lii mooy lan? Yéen réew ngeen torop, moomu leen Sénégal, da ngeen ko bokk ak nit ñi. Carte d'identité ngeen am, ñëpp am carte d'identité. Yaru leen, am yar ak teggin rek ñu mun faa nekk. Yaruwu leen. Nguur gaa ngi, ñii ñoo fi nekkoon temps wu Senghor, temps wu Ablaye Wade ba léegi. Te ñii nag ngeen ne woon ñoo maas ay courant ci seeni waay Yàlla yi, ñoo ngi fi ba tey, toxuwuñu. Ñun sax bu ñu defee lu ñu warut a def, ñu tëj ñu. Gënu leen a jege Asura ni mu jegee Ousmane Sonko, te premier ministre simple la woon. Kaliphone mi noonu la jegee woon Marème Faye Sall muy première dame, te bañ ko waree tëj dañ ko tëj. Réglé leen saaga ndey yi ngeen di def ci TikTok beeg yii na fi yam. Yéen ñi nekk Europe, waaye yéen ñi nekk Sénégal, koo leen fi saaga ñu tëj leen. Jërëjëf Kali.
Merci Mama Africa. Tony, bisimilah.
Waaw, bisimilah Kali, nuyu naa la, nuyu say followers ñëpp, maa ngi leen di ziar. May ñëw ci lii nga xamante ne moo am tey jii. Vraiment man dama waaru quoi. Benn instant tamit ñun ñoom waa Pastef dañu war a xam ne moomuñu dëkk bi. Dëkk bi sénégalais yi ñoo ko moom. Azoura Fall moom mooy kan ba nga xamante ne def na lu defu, taal vidéo am plein live am, jàpp kilifa, déggal benn ancien président di ko insulter, jóge ci moom ne képp ku ko bëgg insulter waale ko. Kilifa diine yi bëgg nañ ko, chefu jàngu bi bëgg nañ ko, ku ne bëgg na ko, nga insulter ko. Yow ñu convoqué la, say mbokk ci boppam génn, yenn souvent yenn bëy ak yenn xar yi ne kii kenn waru ko yóbbu ci yoon. Mais ñoom moomuñu dëkk bi, nañu xam loolu. Dëkk bi dafa am nu muy doxee, wala ñoom dañ jàpp ne ñoom moomuñu Pastef, moom moo diriger affaire yi nii. Donte Pastef ñoom ñoo ko diriger, waaye tamit Sénégal dafa am lu ko tënk, mooy ay bànqaas yoo xamante ne dañ ne képp ku wàcc ci sartu réew mi am lu dal sa kaw. Yar bu dalee ci kawam ne dem assumer. Gis nga dof Kaliphone du yor oto 80 millions di ko bërëng. Dof du yor appartement bu luxe ba mel ni chat palais di dëkk ci, yor ay ngan di écran plat am ak iPhone 16 am. Nañu wàcc seen yi ñuy def nii. Azoura moomul nit ñi. Yii da koo tante woon ci Jomaay mu jàll, mu bëgg ko tante ci Macky Sall mi du jàll. Beneen bi fi may daanelee, may jëm ci Makoy. Gis nga Makoy, yow ki nga invité boppam, kooku du référence. Yow kooku mënul taxaw di jox kenn benn leçon de morale muy Guigui, ndax bërki démb la daat laay fam moom it di saaga nday Macky Sall, saaga yu metti, yu salte, yu ñaaw. Moom li ko may li muy def nii lépp fi mu nekk ci diaspora bi la. Moo tax bu ma déggee ñu naan ay dañuy def pétition pour ñu dem jëli ay Kaliphone wala n'importe ay waxi bëy la ñuy wax.
Dañuy Moo tax may tegal seen ndey ñoom ñëpp rek.
Gis nga frère, li ma lay ñaan, loolu bu ci sax tardé ti wala di ci ŋaangati.
Lijjanti Boo saaga Macky Sall de garaawul, mais boo tuddee Sonko ñu naan pétition pour Kaliphone.
Pétition boobu Même gis nga pétition boobu dama bëgg ñu dajale ko. Mafal, sa pétition boobu da koy dajale ba mu dajaloo, boo ñëwee Macron ñuq sa bunu ndey. Yow Mafal, yaa ngi dégg, da nga koy dajaloo ba mu mat sëkk. Boo ñëwee yow ma koy moom ñu ñuq seen tuunu ndey.
Ma ñëwee ñu lijjanti ma leen sax.
Moomoo leen Yow Guigui, barki démb nga taxaw di saaga Macky Sall, saaga yu salte yoo xamante ne laa la wax.
yéen saa bu leen may di
Tey kii tegal la benn enregistrement Kaliphone muy wax li muy wax.
Ay di merci.
Nga taxaw di ko dëggal. Yow ma koy yow da nga yow doo exemplaire ci dëkk bi, doo exemplaire. Lâche nga, mbaam nga, yàgg gi yéen a yem. Ma daanale foofu. Merci beaucoup frère.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci. Sa Touba, bisimilah. Ma ne ko gars yi, pétition bi mu ngi jël temps de, fu ngeen toll?
Waa doom tey maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi ci live yi ñëpp, maa ngi lay siyaar baax a baax.
Siyaare naa la mon frère.
Fan yi yëpp ma yaa ma gën a xam mooy loolu. Mais Kali, Azoura dañ ko war a tëj, mooy dëgg. Gis nga comme gars yi dañu wax ni jub jubanti. Azoura li mu def, buñ ko defee, képp ku nekk patriote wala nga nekk beneen état ci beneen nit, di nga xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk. Di nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk, comprendre nga? Waaye àddina nekkul comme nit day def dara rek ñu bàyyi ko. Barke alxuraan, barki démb laa ni nañ ko tëj, parce que Azoura mi dafa réew te moom xoola peñeb guro nag, benn guro bu ci bëgg a yàq dañ lay yóbbu ca kaso ba tëji ko. Bu neexee dañ ko war a tëji, bu naqaree dañ ko war a tëji, parce que li mu wax ñoom Ousmane Sonko ay bu ñu ma tëjee ay li ma leen xamal. Léegi lan la xamal ñoom Ousmane Sonko? Loolu rek tuuma la. Nit ñi nañ bàyyi li ñu nekke quoi, yëfu hypocrisie ñi. Képp koo xam da nga nekk ci réew mii, ñu ne lejje bi li fi am, nga dawal lejje bi, dañ lay yóbbu ci kaso yi. Nañ arrêté seen yii ñu nekkee. Ñeneen ñi Kali, ñeneen ñi takk ay rajo di la wax ci yow, bu la dara naqari laa la waxoon ci audio ba WhatsApp rek. Boo fanaan ci woon Pastef tey ji, junni nit ñëw fanaan ci yow. Nañ arrêté seen yëfu hypocrisie ñi ñu nekk. Sama bakkanu ndey ñi la bañ ñëpp li nga féete ak Macky Sall, mais tey boo fanaan ci woon ci Ousmane Sonko dina bari suba ñoo xam ne live boo def ñu tappateel la, Di la may fleur.
Kon de
gaynde sax mën nañ la koo may, barke alxuraanu karim.
Dinañ ma yàgg bañ parce que man Haalpulaar laa. Te dañoo
Non, ñi la bañ ñëpp loolu lañ la bañee quoi. Wax dëgg neexut, dëgg du romb ay noonu. Ñi la bañ ñëpp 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 politique lañ la bañee. Mais bañu ñu la ci li ngay camp, bañu ñu la ci li ngay saagante, parce que ñi la koy wax naa fekk lañ. Booy def camp wala nga am camp boo xam ne irsan la, ñëpp ay ñëw di la tapateel. Mais boo nekkee ci politique la ñuy door a nekk say noon. Mais boo nekkee ci camp, ñoom ñëpp jëm jëli ji faux compte yëpp ñëw teg fii ni doj ni ko yor émission lamb bi Balla Gaye Modou Lo. Nañ bàyyi seen yëfu hypocrisie yi. Damay dox nit ni ma mënoo bàyyi ci téléphone mi nga yéeg, ma ne ko suba bu taalee fa laa dàq a yéeg. Séqu maag la muy def intéressé wu ma. Man li ma intéressé maa ngi ci mooy li muy wax neex na ma, moo di fa yéeg di ci intervenir. Leneen mu ne man leen yitteelu ma, mais ñii di la bañ ñii ñëpp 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 da nga nekkul Pastef. Man Pastef laa, yow xam nga loolu 100%.
Non, kañe yi la rek, du ñu ay Pastef.
Dogg naa ko ci borom daara mi nag, boo fanaan ci woon Pastef ñu bari suba suba, billaay loo wax ñu ne gonga. Maa ngi tub te jégalu, ma gàttal foofu. Gars maa ngi leen siyaar. Pape Mbaye Or bi nag ngeen ñëw du bàyyi maa Kalifa na nga ñu xaar.
Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf maman Aïcha, ñëwal. Merci Sa Touba.
Jaajëf.
Bisimilah.
Ayo hayo biyam, ça fait longtemps. Tey dama comme que pa dem na, ma ni damay dugg ndax keroog bi may demandé bi Assoura bi nga xamee ne Assoura dafa dugg fi, dafa saaga président Macky Sall, ma bëggoon dugg ci sa live, mi ngi fi, ma dugg daal di daw génn. Waaye comme que moom tey moom damay yaataa yumbay ci sama kër, damay dugg wax Assoura mi ñaari dëgg, ndax président Macky Sall ñun la ak moom depuis 2008 te passé na 2008. Ñun soo gisee ñu topp président Macky Sall, gor la, nit la, xam na ay nitam, te bu déggee, bu fekkoon ne mi ngi déglu, dina xam kii wax kan la. Ndaxte ñun ba ñuy ànd ak président Macky Sall booba dafay yàgg kali, booba faloogul. Bi muy indi sunu yaay Kumba Cumbo fii ci Grigny, magam mi ngi may dégg, magu président Macky Sall Roqeya. Maire boobu moo tax tey ñu gën a toog ci sunu sëy. Maire boobu sëykat la, moo tax ñu gën a toog sunu sëy. Bi koy doomam ji di indi France di ko faj 2007, moo ñu waxoon ne leen toog leen ci seen sëy yi, ngeen toog ci seen sëy. Mu wax ñu wax joo xam ne ci Xalpulaar duñ ko mës a fàtte. Assoura nag dafa nekk xale boo xam ni dof la, te dañ naan dof la, te dof piir la. Assoura dañ ko bëgg a xamal ne ko loolu mu wax président Macky Sall, ñi ngi ko doon dégg saaga ndey ba noppi daal ne képp ku ànd ak président Macky Sall jaar fu ñaaw. Man duma saaga, duma nit kuy saaga, mais dinaa ko xamal ne ko moom, billaahi wallaahi wal kitaabi, saaga yii mu répété ci gémmiñ gi, bu doon France ba léegi xale yi dóoroon nañ ko ba mu mandi. Ndax président Macky Sall am na fi ay jarbaat yu fees dell, te mooy ci Kalifan mi ma leen di wax. Kalifan mii ku ko fi laal, am na ay jarbaatam yu fi nekk, te xale yi dañoo nekk ay xale yoo xam ne dañoo àndandoo nekk benn fii ci France, juddoo fi, yaroo fi. Boo ci laalee kenn ci seen nijaay wala kenn ci seen mag, dootoo ko defati. Dañoo xamul nag, nañu laajte te nañu daw histoire. Histoire baaxut. Xale bii nag ñu naan kii nu mu tuddati, yo Assoura mii, bu taxawee di nduroo ku demoon ci ndëpp dof, kanamam gi kenn xamul lu muy nduroo, muy nduroo ku nekkoon di peel ay poussière, bopp bi yëpp poussière, kanam yëpp poussière. Ñoom dañ koo fal pour muy lekk yàpp. Xam nga dof su xamul yàpp nga di ko jox yàpp, nii rek lay mën a doon. Ndax Assoura foo ko fekk mi ngi teg boolu yàppam di ñu wan ne moom lekkkatu yàpp la, te ñun yàpp ñun dañ koy daw fii ci France, ñun bëgguñu koo gis ndax dañ cee sonn. Waaye yow ñu nga di si ginnaaw Sonko nga nekk. Sonko fu mu reyee xar, yow yaay diri xar ba dem lakk, ñëw toog teg sa bool di lekk mel ni dof. Ñu di la saagaloo, ngay fekk ku mel ni président Macky Sall nga di ko tifaare yii saagay ndey. Bi lay Assoura, man jigéen laa, waaye bu ma jàkkaarloo yow doo ko defati. Yaa bon, nañ la tëj ba damm kele bi ci biir kii. Man du ma yéene kenn lu bon, waaye lii nga wax dafa ñaaw. Sunu président bi, président Macky Sall, li mu liggéey ci Sénégal, président Macky Sall ni ngeen ko def moo tax Yàlla dew daanu ci seen kaw. Te war ngeen a régler, war ngeen a régler bu baax a baax a baax, parce que ñun ñi nekk bitim réew duñ fi tëdd yeewuñu te kenn laajuñu ñaar dërëm bu ñu jëndee suukar wala bu ñu dolli ci xorom, dara amatu fa dara. Waaye yal na la àqu Macky Sall topp, yal na la sunu àq topp ci barke Alxuraan al Karim. Yaa bon, yaa ñàkk kersa. Jërëjëf Kali, wàcc ma. Jërëjëf, maa ngi nuyu Pambaay. Pambaay, nuyu naa la, nuyu naa ñu fekk ñëpp, nuyu naa sama doom yi, jërëjëf.
Merci. Balaa gars yi di ñëw, ma teg lii rek. Gars yi ñu tapote tuuti rek, ñu dem ci président Macky Sall. Coow li yëpp moom la. Waaw.
Coow li, coow li, dëgg dëgg lam tooro du seen moroom.
Ah.
Rek jaaral na rek. Ah waaw, Mia yaa def lii. Kontaan naa, borom Amérique. Waaw.
Ku mu neexul toogal na lee.
Moom président.
Ku mu neexul toogal na lee.
Moom Macky Sall.
Suñu xol yi yow yaa ci ne.
Dafa leer ATM.
Ndax sa mbaax ñëpp ñoo ko séddee.
Ndeysaan.
Gaynde Njaay ca dëgg-dëgg. Fi nga ko jàpp foofu dëgg. Ak a bëri ful ak fayda.
Dëggal.
Nekk jàmbaar liggéey réew mi.
Waaw.
Sénégal di naat li mooy yokkute.
Ndeysaan.
Tëddal tëddal nelaw.
Ndeysaan.
Yow nelaw ba yandar sa ginnaaw ba ndaw. Ñun bëgg nañ la.
Wallaay bëgg nañ la ba pare.
Ñun gëm nañ ni Gis nañ ni Sénégal a ngi ci yoonu émergence.
Lu si nit mën. Barke Rasulillahi.
Ñun gis nañ ni Sénégal a ngi ci yoonu yokkute.
Ndeysaan. Déggal loolu.
Ku mu neexul toogal na le.
Déggal.
Macky, ku mu neexul toogal na le.
Sàlla ngaari rek.
Suñu xol yi yow yaa ci ne.
Moom président.
Ndax sa baax ñëpp ñoo ko séddee.
Ndeysaan.
Gaynde Njaay ca dëgg-dëgg.
ATM jëlal.
Fi ko jàpp foofu dëgg.
Ah.
Ak a bëri ful ak fayda.
Dëgg la.
Nekk jàmbaar liggéey réew mi.
Waaw.
Sénégal dina li muy yokkute.
Ndeysaan.
Tëddal tëddal nelaw.
Ay dira. Ndeysaan, moom président Macky Sall.
Président Macky Kumba Jaari, Kumba Jaari Marème Assane Sadio Kumba Ali Laba Amadou bu dey sa baay bu dey Samba Cumbu yaayam Samba Cumbu Demba Cumbu bokk ndey ak baay.
Dafa leer.
Tukulóor Ali Racine Lam Tooro buuru Gédé.
Ay. Ana ñiy mer borom xoli bon yi. Eh, ana ngeen.
Marème Faye Sall mooy dugu dugu waaga.
Sunu yaay ja.
Xaalisu waaga.
Dafa leer.
Yow waagan kumba seen njaay. Sëtu Bukar ak Biram Fay.
Ndeysaan. Barki Rasulaay, xol yëpp frigo.
Góor lam tooro buuru Gédé.
Ak a neex a woy. Ana ngeen. Abi. Ah.
Ku sa xol neex neel léegi ki des.
Eh.
Léegi ki des.
Dama sonn.
Ku ànd ak Macky Sall léegi ki des.
Fu ngeen toogee.
Léegi ki des. Ana sunu première dame léegi ki des.
Moom Marème.
Léegi ki des. Ana jigéenu APR léegi ki des.
Fu ngeen toogee.
Léegi ki des. Loxo yi ci kaw a kaw ñu léegi ki des. Léegi ki des. Sénégal ay cëleen ñu léegi ki des.
Déggal loolu.
Léegi ki des.
Ku mu neexul rek. Wëndeelul ba caaka jaay. Dama xaw sonn nag sama gars yi, suis un peu épuisé là, dama sonn sincèrement parler. Ceddo Macky, jëlal kàddu gi après sàkku xam-xam, après ma jox ñële, après ma tëj ak sëñ Pape. Waaw, jël leen kàddu gi comme ça ñoom ñu daanal, ma des ak sëñ Pape ñu làng tuuti. Waaw, bisimilah, mu gàtt nag.
Kali, Maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne kontaan nañ ci ni ngay doxalee, di wax ne et puis ñun Macky Sall lim ñu jaral comme li Diop wax rek, ñun Macky Sall dafa yor ay ndaw yoo xam ne fayu leen, defu leen dara, ñoom ñoo ko bëggal ngir Yàlla seen bopp di ko défendre.
sëñ dama xaw sonn.
Ku saaga Macky Sall midi midi 2 minutes ak koo mun ci tollal ñu wax la sa bopp, ku ko sosal it ñu wax la sa bopp. Sànq dama yéeg ñaari live yoo xamante ne ñuy joxe di joxe exemple ci yow, di la jéem a sosal, di joxe exemple ci yow. Ma tegal leen lii nii ma lay bëgg a tegal, ma tegal leen ko ne leen ah lii nii moo fi jiitu li ngeen di wax nii, te dama bëgg rek nga déglu li ma leen tegal ñu ko dégg.
Premier ministre Ousmane Sonko, man Badara Gadiaga dama jàpp ni c'est lui le parrain des insulteurs, maanaam Yu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la.
Suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci.
Seen lafal nday laa wax.
Waaw,
lafal nday Jomaay wala maa bàyyil nday Jomaay.
Waaw, na Sénégal yi yëpp a génn ñu jàkkaarloo Macky Sall, kattan ndeyam jëli ko fi.
Jóg leen ngeen xarkata ndeyu Macky Sall, jóg leen ngeen attaqué ko. Macky Sall fu mu génn la ngeen ko war a attaqué. Attaqué leen ko, attaqué leen député yooyu, attaqué leen intérêt français yi.
Balaa moo ñëw ci Barthélémy Dias, dama ne néew bi bu leen xool, waxuma la leen bu leen xool, dégg leen ndeyam, taal leen ndeyam. Sénégal ñun la néew bi bu leen xool ngeen tegal ndeyam laa wax.
Ngeen di dóor la ko dajale réew moo xam ne faalewul ndey sax, loi yi ñu tëgg fa da ko faalewul ko. Kon réew mi ay góor nekkuñu fi ko, ay góor yàlla nekkuñu fi, ay doomeraam ñoo fi bëgg a nekk. Respecté wu ñu dajjoom ndeyam si réew bi. Bu ñuy jugé lan la ñuy dëggal ndeyam jugé bu boobaa.
Ñun dañoo def suñu choix ci Ousmane Sonko ak Pastef.
Waaw, léegi nag ma ne leen carrément lii nii dégg ngeen ko te lii moo jiitu li ngeen di wax. Bàyyi leen di sosal ay nit. Ñun dañ fi nekk, képp ku fenal ku bokk ci APR ñu dindi loolu, fen yi ci dañ koy dindi. Képp koo xamante ne wax nga nit lu dul yoon dañ koy dindi. Lii moo fi jiitu loolu. Ñii du tey lañ dala saaga. Ñii saaga nañ lépp bi ñuy nekk ci opposant di wut nguur, ñu ngi saaga. Biñ demee ba jot nguur, nit ñi yaakaar ne dinañ bàyyi saaga, ñuy saaga. Ma ne leen nag APR ñoom duñu saaga, dañuy fayu. Léegi nag am ku benn ku jigéen moom ma yéegaat laay fa mun naa ñu léegi da ngeen ñu fexe ba bàyyi saaga. Ma ne ko ça dépend ci yéen rek. Man moom ku saaga Macky Sall ma fayul ko, ku ma saaga ma fayu. Ça dépend ci yéen. Parce que ñun dañ fi nekk, Macky Sall fayu ñu, joxuñu dara, mais bëgguñu ko ndax li mu jantal, bëgguñu ko ndax li mu bëw, dañ koo bëgg ndax li mu liggéey ci réew bi. Parce que ceddo be ju ganna sambaryam moolode barode bi ceddo ma sadaka ñalaande fella kure nanga cuurki jom kuri kap si naaji bi. Kii nga xam ne billahi wallahi gor pire mooy Macky Sall. Gor pire mooy Macky Sall. Nga defee ne dina liggéey réew mi ba toll fi mu toll, ñu taxaw di nangu kenn ku ko saaga, ku ko saaga ak koo mën a doon ñu saaga sa ndey. Kooku moom amul sax delloo avance. Képp ku saaga Macky Sall fii ci réew mi, barki alxuraanu karim, ak koo doon ñu saaga la. Ku ko sosal midi midi 2 minutes ak koo mën a doon ñun da ngay duul. Man de ku sosal Macky Sall ak fu ma la fekk ma ne la waxuloo dëgg. Bu yaboo nag kaso yi nañ ko tijji te xam ne ñun ñëpp lañ fay dem. Parce que nit munoo ko di ko sosal ñu taxaw fii di ko seetaan. Macky Sall liggéey na li muy liggéey dem, nañ ko bàyyi di sosal. Ça dépend ci ñoom, ñoom bu ñu bëggee mu jeex mu jeex. Waa APR man gisuma kuy saagu kuy fayu laa gis, parce que bu dee argument mën nañoo wax, xam nañ li ñuy wax. Ndax bu fekkee ne tey jii nii buñ ne Ousmane Sonko moo ne woon da bu faloo day dindi li nga xamante ne nii góor jigéen dootu fi am doole te defagu ko, il faut ñu fàttalil ko ko. Bu taxawee ne tey jii nii day dindi caisse noire te defu ko, il faut ñu fàttali ko. Buñ taxawee ne leen Macky Sall moo defar TER yeeg BRT yi, ngeen di saaga nit ñi pour lan? Ba pare yéen ngeen saaga kooku, saaga Macky Sall, saaga nit ñi, ngeen yaakaar ne te duñ la bàyyi. Waaw, ok, maa ngi lay gërëm di la sant di wax ne li ngay def am na solo, mais kenn mënu ñoo jaxase ak askan wi.
Jërëjëf, merci. Sàkku xam-xam ñëwal mu gàtt, sama famille dama xaw a kaw tey. Sàkku xam-xam, bisimilah.
Salaamaaleykum grand bi, ñoo ngi ziar.
Ñu ngi doon ziar.
Alhamdulilah, naka taw feexe lépp jaam. Waaw, dañ lay suivre depuis Amérique ah.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Di participer ci social beeg lépp. Waaw, ma ne dañ lay suivre depuis Amérique, New York. Dañ lay seetaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Saaga yi du Azura, du Azura kese, du Azura kese, ñëpp lañ koy wax, ñëpp lañ koy maasaloo wax. Ndax yonent bi mooy ni ñu maytu di saaga suñu waajur yi. Ñu laaj ko nu ñuy saaga suñu waajur yi, mooy mu ni mooy ki nga xamante ni day tiim waajuru jàmbur di mu teg ci moom lu ñaaw, kooku mooy saaga waajuram. Azura muy yow ak yow ak keneen ak keneen, ñëpp dañoo war a moytandiku jàkkaarloo peuple sénégalais bi di saaga, di dagg fii, wàcc fii. C'est pas du tout du respect, boobu du respect. Nañ warmaa sunu waajur yi, warmaa sunu yaay yi ak sunu baay yi. Saaga baaxul, nañ ko bàyyi te respectante. Ku nekk am nga droit faral nag.
Mais saar bi waxul, yaa may dégg, saako xam-xam.
Waaw, bisimilah.
Saar bi amul fu mu wax buñ la tooñee mën nga fay wala?
Waaw, mais buñ la tooñee na nga fayu, mais boo mënee baale moo gën.
Waaw, boo mënee baale mën nga fay quand même.
boo mënee baale Mën nga fayu, mais tamit xam nga saagakat bi, mais saagakat bi bu la idée ci jikkoom, comme moom wàll na la jikkoom.
Déedéet, ba ñuy wax rek Wuy ma.
waxkatu lu ñaaw boo ko toppee. Non, déedéet, waxkatu lu ñaaw. Waxkatu lu ñaaw boo ko wuyoo ci wax. Waaw.
Ndànk rek.
Waaw, bisimilah. Waaw.
Kàddu gi mu ngi ci yow, da ngay def ndànk rek ñu waxtaane ko.
Dëgg la.
Man dañu maa jàngal doomu aadama bu la tooñee.
Dëgg la.
Boo ko mënee jéggal, jéggal ko. Boo ko mënut a jéggal, ni mu la tooñee fayul lu toll ni noonu, bul ëppal, bul wàññi.
Bul ëppal, bul
Waaye nit bu la saagaa, ndax da nga koy tontu si na nga def, da nga koy tontu si saaga yi.
Waaw, loolu
Man bu ma saagaa, dañ ma saaga rek, ma fayu ci saaga. Nit du ma fi saaga nag ma koy naan Yàlla baax na wala leneen, man maay choisir.
Dëgg la, mais nit ki tamit bu la saaga benn saaga, nga fay juróomi saaga, kon moom tamit da ngaa tooñ ñaar bi.
Waaw, bu tàññar bee rek garaawul, bu ëllëgee mu bañ la saaga, mais kontaan naa si yow, dégg nga.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Mais dañ lay suivre yëpp am.
Waaw, jërëjëf. Bu la nit saaga benn, nga fayu juróom, après bàkkaar bi Yàlla mun na la ko dóor ëllëg, mais faw nga fayu sax 100 pour bu ëllëgee bu mu la saaga wala keneen it bu mu la saaga. C'est juste ça. Ah, bul ne nit bu la saaga benn nga def juróom da ngay tooñ ñaar bi, déedéet. Mais Yàlla baax na. King, ñëwal. Kaliphone moom ku ko saaga mu saaga sa ndey. King, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Ñëwal.
Nuyu waa panel bi.
Waaw, fulla ak fayda mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko.
Di wax ne rek gars yi dañuy wax patriote, mais patriote dëgg bi mi ngi nii sa ginnaaw. Kii moo xam lan mooy patriotisme. Kii moo sigil Sénégal, moo jaay Sénégal ci àdduna bi wërngal képp, moo jël Sénégal fekk ko mu nekk ci loo xamante ne lu nit mënul xool la. Macky Sall di liggéey tey ba Sénégal, étranger yeeg pays africains yi ñëpp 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 naw Sénégal. Kon kii moo liggéeyal Sénégal ba pare boole ci am yar, am teggin. Macky Sall campagne na, nekk na président, nekk na ministre, nekk na directeur général, te musul wax ci Sénégal lu ñaaw lu ko nit di xeebee. Kilifa diine yi fonk nañ ko, xalifa général yi fonk nañ ko, respecté nañ ko, jox nañ ko cëram. Moo tax tey mu jóge ci bopp Sénégal, tey àdduna bi wërngal képp ñëpp jox ko cër, respecté ko ngir taxawaayam bi mu am ci biir réewam ak bëgg réewam. Kon di waxaat rek ni kaaw Azoura Fall, man li ma ciy wax rek mooy dafa doon loo xam ne man jàpp naa ni baara yëgoo la. Mooy Azoura xam na ni kaso la jëm, te lu ñu waxtaanee la ngir lan nëbbee ko seen injustice bi ñu nekkee ci Sénégal. Ndax ñaata dossier moo fi jaar? Ana dossier ASER, ana dossier trésor public, barki démb lañ ko cambriolé, ba tey kenn xamul fu dossier bi mujj. Kon nañ ko def rek juste ngir waajal ñeneen ñi ñu war a jàpp, ngir bu ñu waxee ñu ne kat réew mi am na justice, ndax Azoura ñun la bokk te jàpp nañ ko. Moo waral ñu tëgg seen deal bi ñu teg. Léegi nag lenn moo ci nekk mooy Assane Diouf dafa saaga, ñu yóbbu ko instruction, mu war fa tëdd, mën na fa tëdd sax 6 mois, kenn du ko àtte. Léegi nag tey ak jàpp nañ ki nga xam te ne mooy Azoura, nañ ko yóbbu instruction moom it mu toog xaar 6 mois wala un an. Mais jàpp naa ne léegi ñu génnewaat ko ci kaso bi ndax justice amu si. Dañ ko def juste ngir muuree ko ñi nga xam te ne war nañ leen jàpp. Kon gars yi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Comme temps bi dafa xat kal yi, foofu la ñuy yem ba xaar leneen ñëw, incha Allah.
Jaajëf, kontaan nañu. Maman Fidélité, ñëwal.
Maa ngi ziar ñëpp.
Bisimilah maman, ñu ngi lay nuyu.
Ba yéeg, maa ngi ziar ñëpp. Waa di waxaat encore une fois, man je suis apolitique, mais ku nekk sañ ngaa bëgg ki nga bëgg. Kali dafa bëgg Macky Sall, keneen bëgg Sonko, man ma ñëw bëgg Kali. Waaye nag Yàlla dogal na ni damay am benn témoignage boo xam ne dama ko ciy def. Jamonoy Senghor ba tey, président bu fi toog xam naa la, xam naa say soxna. Lenn lay témoigner ci Macky Sall, muy du kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw. Wax na tuuti, def na lu bari. Benn lay témoigner ci soxnaam, mooy première dame bi nga xamante ne moo génne culture sénégalaise. Keroog ba muy dugg ci palais ba, ay fuddanam la fa àndal ak musóoram ak grand boubam, muy fierté di dugg ci banlieue bi. Mooy première dame bu mës a teg tànkam ci banlieue, xam banlieue bi li ñuy soxla, xam mag ñi ci boppam li ñuy soxla, di dox di dugg ci nit ñi, di leen laaj li ñu bëgg ak loolu. Loolu dama ko koy témoigner te Yàlla rekk tax. Sénégalaise laa, bët laa am, ku fi mës a jaar xam naa la. Point.
Jërëjëf maman. Colonel, ñu ngi lay nuyu, bisimilah.
Kali, maa ngi lay jaar bu baax.
Doole jaar frère.
Pape, jaar naa la ca domati di nuyu waa live bi yëpp. Kali, tey nag vraiment da nga teg benn affaire boo xamante ni maanaam sénégalais yi majorité bi dañoo topp folklore bi ba bañ ci tirer ay leçons, bañ ci def ay jàngat. Te man nag doxewu ma noonu. Man bu mbir amee damay xool côté positif bi ak côté négatif bi, li ci baax ak li ci bon. Xam nga tey man je dirais même su ma républicain yi Waruñu crier victoire. Sama xalaat nag laay wax, républicain yi actuellement nii ak li xew, bu ñu jàppee ni victoire la, ñu ngi ci erreur bi gën a mag. Léegi patriote yi tamit, bu ñu acharné woo ci kaw Azoura Fall, ay dof lañu, maanaam réfléchiruñu. Mais bu ñu réfléchiree, du ñu acharné wu ci kaw Azoura Fall. Gis nga Azoura li mu def nii kali tey, ma wax la benn mbir nag de. Dafa am loo xamante ni kàddu kilifa yu jóg la, Azoura ñëw di dëggal kàddu kilifa yooyu. Azoura Baye Fall la. Léegi bu te Azoura ku ko xam-xam ko ak Ousmane Sonko. Tey kat Ousmane Sonko jaral na ko dugg kaso, ñu ngi naan dof naag doful. Azoura doful, jinne jàpp ko, génn na. Tey jii mooy Baye Fallu Pastef. Pastef bu laajoon bakkan pour projet bi aboutir wala Ousmane Sonko am ndam, Azoura Fall mooy tëdd ne rey leen ma. Loolu il faut que patriote yépp comprendre loolu. Foofu la Azoura Fall tollu bëggam ak Ousmane Sonko, fa la ko tollu. Maanaam loolu nag, maanaam munoo ko comprendre nii boo liggéeyul sa xel. Gis nga, bëgg bu ëpp day nduru dof. Ngeen baal ma ci lii may wax nag, peut-être fii du place am, mais maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp nee nañ dof la. Non, dañuy waxtaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bëri nee nañ dof la. Pourquoi ñu ne dof la? Ba ko sëñ Touba ba ñu diglee pour ñu woor sax, dafa dem woor ba woorloo xar yi, bëy yi ak nag yi, juste pour maanaam da ngay dem ba da ngay fannaaw xër ci nit. Fa la Azoura Fall toll ak Pastef. Azoura mu ngi dégg ci réseaux sociaux yi matin, midi, soir ñuy saaga Ousmane Sonko, neexu ko. Ñuy saaga Ousmane Sonko, neexu ko. Ousmane Sonko taxaw Grand Théâtre ne saaga yi day dakk, amul fii nga far, amul fële nga far. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, toog palais ne saaga yi day dakk. Waa léegi tubaab ne la charité bien ordonnée commence par soi-même, maanaam booy digle cangaay na fekk nga set. Azoura ñëw nag wan leen ni man may nagu sarax bi, da ngeen bëgg saaga yi dakk, dina dakk. Maa gën a jege Ousmane Sonko, maay taxaw saaga ñu jàpp ma tëj ma. Azoura xamoon na ni bu saaga minute bu ci topp day dem tëddi. Azoura moo leen ko gën a xam 100 000 yoon, préparé wu na pour loolu, mais daf na ko, daf ko daf pour lan? Juste pour que saaga yi ñuy saaga mu dag. Kali nañ waxante dëgg, Ousmane Sonko dafa jege Azoura Fall, jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Waaye léegi suba kan moo ñemee taxaw fii ak koo mënti doon naan yaa ngi wax yenn kàddu yi daraaye jëm ci Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Mais est-ce que li nga analyse tey, colonel, naan nga café bu baax, est-ce que bu ko jaraloon loolu dina daw bañ koy wëri ji ay Kaolack ak kenn xamul, ba mujj bi nit yee ko ne bi sabli laa génnal?
Très bien, fa laay ñëw ak yow.
Dafa daw de.
Waaw, bu toogoon rek ñu ñëw jàpp ko yóbbu ko, day yomb trop. Il faut mu won, maanaam gis nga kali dafa am loo xam ne boo koy teg da nga ciy dem ba jeex. Il faut mu wone lu nga xamante ni lu concret, wane ni daw dawlu na nangam nangam. Azoura moo la gën a serein. Am na vidéo bu ma seetaan sànq, ñu ne ko da ngaa daw, mu ne daw ma de, yow yaa ko teg. Xaw ma dama ko gis ci TikTok bi, mu ne man fan laa dëkk, ñu ne ko Kaolack, mu ne fan laa nekk, mu ne Kaolack, mu ne ok.
Léegi Léegi gis nga bu ñu waxtaanee.
Azoura mënul nekk Sénégal.
Xam nga fan laa xamee tey sa xalaat nax na la, da nga daanu. Gis nga Azoura, jour bu mu saaga, affaire bi def ampleur. Dafa am ñu ko jàppale ci Pastef, am ñu ko dal. Mu génn ne day attaqué ñi ko dal. Azoura après mu jékki-jékki gisul soutien Ousmane Sonko. Azoura si boppam après dafa mere Ousmane Sonko, parce que ñii di gis statut Azoura, Azoura si boppam statut WhatsApp da doon gaaruwaale. Kan la gaaruwaale? Ousmane Sonko mi mu jàppoon ne mooy wéeruwaayam, que bu defee ñaawteefam Ousmane Sonko moo koy njëkk woone woo naa procureur, dara du la si fekk parce que sama doom nga. Loolu la yaakaaroon. Ousmane Sonko réagirul ba fi ñuy wax nii. Ousmane Sonko ŋaangul, parce que Ousmane Sonko bu ŋaangoon joxoon ndigal kële di ministre de la justice. Ministre de la justice mooy supérieur procureur. Day woo procureur ne bul autosaisiru, wala procureur woo cybercriminalité. Procureur mooy chef waa cybercriminalité. Waa cybercriminalité ba fa ñëwee tey day génn. Mais Ousmane Sonko dossier bi munu si woon wax parce que dafa flagrant. Te Ousmane Sonko nag boppam moo ko gënal Azoura.
Parce que Ousmane Sonko tey ak Ousmane Sonko démb, c'est deux personnes différentes. Ousmane Sonko fu mu toll nii dafa bëgg defar image am. Gis nga, bu doon jamonoy opposition, Ousmane Sonko ku saaga day ne bu saagaa moo tey, ñoom lii la ñu am. Mais tey comme dafa jiite ay kilifa diine di ko déglu, ay kilifa aada di ko déglu, mu am président de la République am, président bi génn ne nga far si ñun ñàkk far, boo defee nag su noonu da ngay daanu. Ñu gis poulain bu ko gën a jege def nag su dul noonu, bu ko protéger woon rek mën na réeroo Bassirou, parce que Bassirou dina ko ne yow président, yow Sonko, sama wax fu mu ne ni jaratul dara Sénégalais yi, parce que maa fi toog ak Maïmouna Ndour Faye ne désormais nga bokk si man ñàkk bokk si man, ku fi toog jàpp nit mu am ndey am bàyyi wax na ko su dul noonu, yat bi day dal sa kaw. Lu toll ni président de la République bu waxee loolu, Azoura bu tekkiwul salaamaaleykum ñëw jël waxu président de la République bu xotti lii, bu amuloon retour, waxu Diomaye Faye day dugg si pax ñu suul. Day doon léegi Azoura moo ëpp gëdd Diomaye Faye, te Sonko du nangul loolu Azoura, parce que lu Diomaye mën a apporter Sonko, Azoura mënu ko apporter Sonko, parce que Azoura moom altoppe la, altoppe la, amul lu mën a apporter Sonko, du projet, du xaalis, du dara. Sonko mooy laal poos sax ne ko am. Léegi nag Sonko fii day dégager responsabilité am, parce que bu dégager wuloon responsabilité am, waxu président de la République bi ñëpp a koy vaar. Dañu ne yow président moom mënatoo fi wax luy safe, yow bay boo nga démissionné, parce que président munoo. Bu doon président daf ko waxoon ay at ñu ne fàtte nañ ko, mais ba mu ko waxee y a même pas 2 semaines, te télé la ko waxee, dafa fëgg si table bi mu ne désormais nit toogati fii di saaga nit ku am ndey am baay am ci dëkk bi, nga toog di ko saaga naan si ñun nga bokk wala dañoo sonnoon ci combat bi. Léegi même pas 2 semaines Azoura ñëw ne ko Jomaay dinaa la fen loo. Lii buñ ko teguloon yoon, dañu ne Azoura de wane ne ko waxu Jomaay dëgërul, comme Rido Mayga. Ah, da ngay teg ñaari waxi. Jomaay moo ne ku def naka sul noonu xiir bi dalay dal, nga bokk sama kaw nga bañ a bokk sama kaw. Azoura ñëw ne ko xee sa wax dama koy dindi xotti ko wan Sénégal yi gëmoo dara. Donc fale ñu respecté waxu Jomaay, moo tax ñu ñëw respecté waxu Jomaay. Gars yi réunion nañ ko ba pare, xam ne li Jomaay wax di président de la République, Azoura bu tekkiwul salaamaaleykum bi du maçon, du tôlier, du menuisier, mënul jël waxu président de la République ñëw dugal ko ci pax. Gis nga nit bu dara xewee da ngay xalaat, da ngay def sa analyse. Moo tax Sonko il est mal placé pour Azoura tey ñu sauvé woon ko garde à vue ba mandat dépôt. Dañ koy mandat dépôt parce que Azoura njëkkoon na saaga Jomaay, gars yi bàyyi bu sedd. Sonko dégg na ko de, ay nitu Sonko dégg nañ ko de. Azoura dafa ne faalewu ma nangam taanu Jomaay, dafa saaga, olof la, du anglais du français. Ñoom ñëpp dégg nañ ko parce que ñu ngi si réseaux sociaux yi. Jomaay mu ngi réseau, Sonko mu ngi réseau, vidéo yi da ngay def jékki-jékki gis Azoura, nga ne Azoura lu mu wax, nga dégg damaa faale nangam taan Jomaay, nga ne i Azoura mu saaga Jomaay. Mais après comme dañoo ne Jomaay poulain Sonko la, Azoura booyu Sonko la, garaawul garaawul, xëy na waaw duñu fàllu rek jékki-jékki di tëj Azoura, parce que boobu ñu ngi doog a toog y a même pas un mois, 2 mois. Mais cette fois-ci nag Azoura dafa dem très loin, saagawul Jomaay, saagawul waa Pastef, dafa saaga ñi keneen di papaay jàmbur di leaderu keneen. Te Azoura daf si boole ne képp ku gëm kooku sa nangamtaan. Kii mu saaga di président Macky Sall, kilifa diine yi dañ ko gëm, kilifa aada yi dañ ko gëm, yenn nit si jàngu ji gëm ko, ay enseignant gëm ko, ay médecin gëm ko, ay chroniqueur gëm ko, mu dajale ñoo ñëpp def si saak. Léegi buñ ko teguloon yoon, ñooñu ñëpp après bombe bi day ñëw. Dañu ne pourtant Abdou Nguer ñu ne le barki démb da ngeen ko jàpp, Assane Diouf ak ne si kaso bi barki démb da ngeen ko jàpp, commissaire Keita ngi ne le fan yële si ginnaaw da ngeen ko jàpp, kii nga xam ne lu tuuti li kii Camara xaw ma lan Suzanne Camara dafa ne rek Sonko day fen, moom it tëj nañ ko. Léegi Azoura ñëw saaga ndayu leaderu jàmbur, dara du ko fekk. Kon day nekk deux Sénégal. Kon ñii mënatuñu wax nit noppil. Bu boobaa révolte day am, parce que loolu mooy làq doom dóor doom. Bu doon seen biir lañ saagante, dinañ ah kii mu saaga patriote la, ñun mën ko gérer, ñun patriote yi. Mais dafa jéggi patriote yi dem saaga ji keneen. Fii nag koo saaga baayam ñu saaga sa baayam. Te Sonko bu réagir loon si lii, gars yi ay bombe la ñuy jël chaque jour, la ñuy jël Khady Ngom di taf. Léegi Sonko boobaa du mën a wax. Lan lay wax? Benn Mamadou bu toogoon jàpp Khady Ngom yaay Sonko di dóor, Sonko mënu réagir, Diomaye mënu réagir, parce que bu ko defee dinañ wax Macky Sall bi ñu saaga te réagir leen nag. Léegi ñu sànq soog ngeen réagir. Loolu yëpp dañ ko calculer. Moo tax Azoura est mal barré. Li mooy dëgg gi.
Defu ko pour naan dëkk bi day am justice wala leneen. Azoura du sacrifier boppam. Ban nit mooy ñëw naan kamikaze laa, rey leen ma, tabaski nar la fekk kaso, nga gagné si lan? Da nga nekk ministre wala da nga nekk directeur, loo si am? Amoo si dara. Azoura projet bi amagu si tàngal mant, téléphone am la si yor di daw di filmer. Ñoom Mimi Touré yi nga xam ne musu ñoo daw, musu ñoo filmer, ñoo toog tey jege palais bi di am weer loolu ak loolu, am sécurité fu ñuy dem, motaar yi weew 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 weew. Kon ñooñu ñoo enrichir pour le moment ci projet bi, parce que Mimi Touré bañ ko faleeg léegi ñaata weer? Chaque weer lu mu dee day laal 2 millions, 3 millions, am oto, am clim yu bëri, am ay privilèges. Azoura lu moom amul dara, iPhone dong la si am, te iPhone bi balaa mu si am benn 200 000, dina filmer, dina daw, dina yuuxu, dina montage, dina ñaq. Tandis que ñoom Mimi Touré dawuñu, yuuxuñu, montage nu, fu ñu toog la ñuy toog, duñu signé, duñu yëkkati, chaque fin du mois seen salaire dugg, ak ñeneen ak ñeneen yu xeexutoon ci projet bi. Donc affaire bi, il faut ngay calcul bu dara xewee lan moo tax. Xaw ma ndax li ma la wax comprendre nga, après nga dool si dara, après ñëw sëñ Pape Mbaye.
Très bien Kali, man dama jàpp ni peut-être da nga maa déglu te déggoo ma.
Waaw.
Fi nga waxee nii yëpp, man waxee ma foofu. Man fi may waxee, gis nga, Azoura moo la gën, man dama ne moo la gën a xam ne bu saagaa dañ koy tëj. Azoura moo la gën a xam. Azoura bu doon daw day dem Gambie wala mu dem Mauritanie wala mu dem feneen. Azoura génnul Sénégal, dawul, demul fenn. Mais dina jël mbir mi yóbbu ko à l'usure, mu am benn une semaine coow li topp ko. Mais Azoura moo la gën a xam ni kaso la jëm. Mais Kali, maanaam ni fi may wax ak yow mooy que ni mbir booy def dara dala koy jaral. Tey yow yaa ko wax, Azoura moo la gën a xam ni dañ koy tëj. Mais tey kan moo ñemewaat suba am benn liberté comme réseaux sociaux yi nu mu meloon, am benn liberté di saaga nam la neexee? Mais justice day doxal liggéeyam. Lii Ousmane Sonko ñemewu cee réagir te du ci réagir. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, du ci réagir. Dañuy bàyyi justice daf liggéeyam pour que dañoo ne jub, jubal, jubanti. Te Pastef lu ñuy xeex bokk na ci justice bu équitable, justice bu tëddee njaaxaanaay, justice bu amul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Azoura mii, une fois que mu saaga, majorité des patriotes, 90 % dañoo génne Azoura dañ ko war a traduire en justice. Ñi muus ñi, xam nga lu tax ñu ne Azoura dañ ko war a traduire en justice? Kali, fa laay waxee, maanaam dafa am loo ciy déggee ci suuf, mooy que ni segam yat bi ci kaw Azoura mi ànd ak ñoom la dal. Kon du fi bàyyi colonel, du fi bàyyi Pambay, du fi bàyyi Kaliphone. Maanaam yaru mbala dem tëddi kaso. Liberté bi colonel amoon, toog ci ay panel, wax lu ko neex, daf lu ko neex, dootul amati. Li occasion la boo xamante
Colonel, yaa ngi may tooñ de.
Non.
Yaa ngi may tooñ de.
Léegi colonel.
Yaa ngi may tooñ de.
Colonel, colonel.
Colonel, yaa ngi may tooñ de.
Pape, maa ngi jégalu.
Ñaanal ma jàmm yatu Sénégal bi.
Colonel.
Waaw.
Ma may la tuuti. Colonel, tey sa analyse da la réer.
Ah.
Maa la wax loolu. Colonel, Sénégal dañoo ne dëkk de loi. Loi yi ñoo gën a fort Ousmane Sonko, ñoo gën a fort Diomaye Faye. Parce que Diomaye Faye buy dem suba daf fi bàyyi loi yi, du ko yóbbaale. Président Macky Sall la ngi ne dem na bàyyi fa loi yi. Bu ñu xoolee Sénégal, y a un mois, kan lañ fa tëj? Zal Mbaye. Lu Zal Mbaye def? Laay lay la laa xas ñu yóbbu procureur. Nogoy Kara lu mu def? Saagawul ay ndey, dimbali leen ñu caga yi ngeen doon. Ñu yóbbu kii di même citoyen que ñoom, yor benn carte d'identité, toog si réseaux sociaux ne sa nangamtaan ndey. Buñ ko yóbbuwut kon ñu bàyyi Nogay Kara ak ñoom Zal Mbaye. Azoura bu xamoon ni que lii garde à vue da ko siy fekk ba yëwmal xiyaam du ko ŋaang. Dégg li ma la xanaa? Mais kii du nangu nekk sacrifice da lañu nekkoon na ko, nekkoon na ko, xeexoon na si lu mu jot a wax. Xeex bi mooy teewoon drapeau, toog di yuuxu, parfois ñu tëj ko si, mu nekk victime si lu mu jot a wax. Kooku du delluwaat kaso. Yow seen nguur toog nga war a nguuru, ngay sacrifice sa bopp pour dem kaso? Déedéet, parce que dafa am lu ko gënoon. Lan moo ko yóbbu kaso? Dafa toog di saaga. Lu ko gënoon mu toog ne gars yi projet bi mu ngi commencé porter ay fruits. Est-ce que dina dem kaso? Du dem kaso. Te bu boobaa bu gisee benn Mamadou toog si TikTok bi saaga, mën na jël vidéo boobu yóbbul benn commissaire ne kii saaga na, ñu jàpp ko. Kon ban intérêt Azoura ne damay won Sénégalais yi dëkk bi dëkk yoon la, damay saaga pour ñu njëkk ma tëj man mii? Déedéet. Ni nga analyser tey mooy li ma la wax, da nga daanu si analyse bi, lu leer laa la wax.
Waaw, mais Kali, xam man fi may waxee peut-être duñu gaaw a comprendre.
Dégg naa fi nga waxee, da nga ni Azoura dafa wëgg woon gars yi dëkk bi, dëkk bi de justice la. Moom ci boppam xamoon na ni dañ koy tëj. Ma ne la, bu xamoon ne dañ koy tëj, du saaga. Parce que nii nu mu jege woon Ousmane Sonko, de un, même bu génnaatee kaso, Ousmane Sonko wala garde yi dañuy soril Azoura. Parce que Ousmane Sonko moo toog mu ne Macky Sall yàq na réew mi ndax ay saagakat lay toogal. Waxam mu ngi fi. Léegi bu ñu gisee Ousmane Sonko di toog ak ay saagakat, loolu da koy déranger. Parce que moom moo ne bëgg ko, moom moo ne du toog ak saagakat. Léegi ñu gis ne Azoura saagakat la, dañ koy écarter ak Ousmane Sonko. Fu mu ne nii Azoura ak Ousmane Sonko jeex na. Déggoo ma de, parce que Azoura amul lu mu mën a apporter Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daf ko jàppoon rek comme ku amoon yëg-yëg si moom. Xam nga nit ku la bëgg moo la sonal, mais nag sama bopp moo ma la gënal du ba ñaa la. Ousmane Sonko day wan ne Azoura sama bopp moo ma la gënal, parce que ana yow ana man la. Ousmane Sonko, Azoura, c'est pas des amis d'enfance, ah, bul fàtte loolu. Ousmane Sonko, ses amis d'enfance dox nañ seen dox, mu dox seen dox. Kon Azoura jamono jii day dox doxam, Sonko dox doxam. Amul lu mu koy apporter. Lan la koy apporter? Ay ennemis. Mooy yenn nit ci waa Pastef sax naan ñoom lu ñu xeex si projet bi, lu tax jegewuñ Sonko, Azoura ñoo jegee ni Sonko. Kon Sonko léegi day privilégié ay nit. Sonko loolu da koy déranger, parce que à part Azoura doo gis Sonko di longolo keneen di kii ak moom, déedéet. Kon dafa war a tëddee njaaxaanaay. Nu ñeneen ñi xeexee dem liggéey, Azoura dafa war a demit liggéey. Comprendre nga? Sonko weer bu génnee ànd ak ay garde corps am dem primature liggéey liggéeyam, bu dajeeg influenceurs yi, ñoom ñëpp ñu taxaw filmer, après ku ne dox sa dox. Mais Azoura dafa amoon lu booy yëpp kenn amutoon. Da doon ñëw toog fu Ousmane Sonko toog saala moom kese, mu ñëw toog di sinap ak moom. Booy yi di kii yëpp amul ku ko si am. Moo tax yenn booy yi ngay gis ñu jàppale Azoura yëpp dañoo ñëw pour jàppale Azoura, yaakaar ne Azoura bu génnee link day am pour Azoura jël seeni tour ne Sonko kii ay kii, kii ay kii, kii ay kii. Booy loolu moo tax ñuy rey seen bopp si Azoura de. Seen intérêt la ñuy wër instant bi. Est-ce que xam nga loolu? Seen link lañ bëgg après mu baax, parce que jàpp nañ ne que Azoura bu génnee day gën a jegewaat Sonko. Bu ko defee dina leen fàttaleku. Bu toogee Ousmane Sonko sax woo benn booy: "Allo Lamine Daaru, xaar ma paas la Sonko ku sell ki. Allo ku sell ki, kii mooy Lamine Daaru." Sonko wax ak boobu booy, Sonko wax leen téléphone rek, seen bamba maase na. Ñoom pour ñoom bu ñu dee dañuy tànni. Moo tax booy di xataraayu di rey seen bopp yëpp si game boobu lañ nekk. Booy yi dañu nekk di mise jamono ji, dañu nekk di carte, dañu nekk di pari foot, dañ nekk di loto. Dañuy rey seen bopp pour Azoura ràññee leen ci combat bi, pour ëllëgi ci biir Azoura xam nga chaque jour day dem kër Sonko. Bu toogee Sonko nii, gars yi di añ, mu jékki-jékki am ku ko WhatsApp: "Fils, passe ma Sonko appel vidéo." Mu kii ko, mu ne: "Eh, Sonko wax nag man appel vidéo." Loolu la ñuy carte fu mu toll. Mais Sonko ak Azoura, c'est fini.
Waaw, léegi Kali D'accord.
Sonko ak Azoura, c'est fini. Waaw.
D'accord, léegi.
Waaw.
Maanaam li am nii tey.
Waaw.
Waa, yaakaar naa war nañ ci, maanaam war nañ ci am tuuti tàccu justice bu fi nekk.
Comme?
Rupture.
Mais justice bi moo fi nekkoon.
Waaw, justice bii moo fi nekkoon.
Waaw.
Waa léegi Kali, dafa ndànk Kali, ñu waxtaan.
Ñëwal. Ñëwal.
Yaa tuddee sa plateforme bi.
Rien que la vérité.
Rien que la vérité.
Merci.
Donc ñu waxtaan.
Ñëwal.
Kali, da ngaa nekk fii Sénégal.
Waaw.
Ma nekk fii Sénégal.
Waaw.
Ousmane Sonko di autorité politique.
Waaw.
Nekk député.
Waaw.
Di représenter peuple Sénégal bi.
Waaw.
Ma taal sama live, man colonel Babs. Taxaw saaga Ousmane Sonko. Ma nekk biir Sénégal. Kenn jàpp ma, kenn tëju ma. Abdoulaye Wade mi fi nekkoon président. Ñu taxaw di ko wax lu ñu neex.
Waaw.
Kenn jàppuñu, kenn tëjuñu. Muy yow, muy man ak suñuy junni moroom. Nga xam te ñu ngi woon fii Sénégal. Jàpp Ousmane Sonko saaga direct. Coow du jëpp, bal du takk. Man daf naa ko. Dama la ne li may wax nii. Waa Kali, li may wax nii. Dama la ne man colonel Babs taxaw naa taal sama live.
Waaw.
Taxaw def vidéo. Adduna yépp di ma déglu. Cybercriminalité bii moo fi nekkoon.
Waaw.
Procureur yi fi ne ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Ma saaga Ousmane Sonko matin, midi, soir.
Waaw.
Kenn jël si wu ma, kenn jàpp ma.
Ok.
Yow nga taal sa live Kaliphone.
Ok.
Saaga Ousmane Sonko, saaga booyu Ousmane Sonko yi.
Ok.
Ba ñu ñëw attaqué la sa kër.
Ok.
Ba tey police ñëwul jàpp la, cyber convoqué wu la.
Ok.
Waa tey bu ñu amee benn justice bu ñëw.
Ok.
Parce que lan moo ñu mayoon loolu? Dañoo faroon ci Macky Sall.
Ok.
Que ça soit clair.
Ok.
Faroon ci Macky Sall moo ñu may pouvoir. Taxaw xool Ousmane Sonko ba mu neex ñu. Mu saaga ndeyam nii jaxran. Wala booy patriote saaga ñu.
Ñu ne duñ la saaga.
Di nga dugg di, di nga dugg di. Colonel, dinañ la woo di. Yaa saaga woon, dinañ la woo di.
Non, mais li ma dëgg la. Am na seen
Te dama la bëgg. Kolo, di nga dugg di. Baax na.
Loolu Pambaay, dëgg la.
Yaa ngi Sénégal, di nga dugg di.
Waaw.
Waaw, dama ne Pambaay Loolu dañ koo amnistier, jàll na.
Dañuy indiwaat vidéo 8 mois yi de, di nga dugg di.
Ñëwal, ñëwal.
Mais mu ngi fi woon.
Ñëwal, ñëwal.
Dégg nga Kali?
Ok.
Tey fii Sénégal la ñu nekk.
Ok.
Taxaw jàpp jëmmi Ousmane Sonko.
Ok.
Mu nekkoon député. Mu nekkoon fonction publique, servir le Sénégal. Nekk kilifa.
Ok.
Ñu taxaw di ko saaga.
Ok.
Man mi saaga naa Ousmane Sonko.
Léegi mën naa ñëw, dégg nañu ba nga def répétition. Mën nga tëj.
Allez-y, waaw.
Merci. Ousmane Sonko, boo ko saagaa, porté wu la plainte, loolu yoonu justice nekku si. Parce que loi bi kenn lay protéger Sénégal, mooy le président de la République. Seul le président de la République la loi protégée. Premier ministre sax loi protégé wu ko. Ku toogoon saaga premier ministre, bu premier ministre porté wul plainte, loolu yoonu procureur nekku si. Boo toogee Sénégal nga saaga Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko porté wul plainte, procureur yoonam nekku si, parce que yow Ousmane Sonko la. Gis nga tey jii Azoura li mu saaga, Azoura li mu saaga, dafa am ñu dem cybercriminalité déposer plainte. Te ki mu saaga tamit, c'est un ancien président de la République. Kooku peut-être mën naa ne ba léegi am na statut, parce que ancien président de la République ba léegi état daf koy jox garde corps, ba léegi état daf koy jox salaire. Yaa ngi dégg? Kon tu parles des choses différentes. Bu doon tey loi amutoon Sénégal wala tolérance amutoon Sénégal, Ousmane Sonko taxaw na digg Sénégal ne juge Maham Diallo da ngay fen. Kan moo sañ a Taxawu Sénégal ne procureur da ngay fen? Waxuma la ak un juge. Xam nga luy juge? Lu ko si fekk nga ne yoon te dëgg. Kan moo mës a Taxaw Sénégal jàkkaarloog un magistrat haut gradé ci kaw nga ne ko da ngay fen? Amul ku ko mës a def Sénégal. Sonko def na ko, te pourtant tëjuñu ko, te pourtant tëjuñu ko. Et pourtant DIC a ngi fi woon, gendarmerie a ngi fi woon, état mu ngi fi woon fort, mënoon na ko tëj ci loolu, mais peut-être dañoo toléré. Donc un Ousmane Sonko bu taxaw di saaga la gendarmerie, di saaga les magistrats, di saaga wala di xas, kooku buñ ko saagaa wala mu xas, kiif kiif la. Saaga waroon clamé.
Yow Sall nañ dem fekk Macky Sall pale def ko comme Samuel Doe.
Tëjal ma tëjal ma micro bi Tëjal micro bi.
Samuel Doe.
Oh là là, oh sama live nag du nii tamit, s'il te plaît. Boo jëlee parole di nga ñëw après, bul saboté nag. Bu ma waxee après nañ kali def gaaw tànk fii benn nit bu wax dañuy xaar après di nga jël parole. Sarata, dégg nga, maa ngi jégalu, waaw.
Man tamit c'est que colonel day dagg xol.
Waaw, Ok, xaara tuuti, di nga am parole. Dama ne Ousmane Sonko taxaw na ne Macky Sall dañu ko war a fekk ci palais bi, jël ko, génnee ko, daggati ko, def ko comme Samuel Doe. C'est des vidéos moo ko wax. Loolu dëkk beneen boo ko defoon ci àdduna bi, waxuma la ci Afrique, doo tal bokkati pouvoir. Yéene bi nga amoon pour président bi, loolu lañ lay def. Du leer na. Dam lay laaj ndax Ousmane Sonko ba muy taxaw di naan Macky Sall dañ ko war a fekk ci palais bi, génnee ko, def ko comme Samuel Doe, nan lañ defoon Samuel Doe?
Dañ ko jàppoon daggate ko ci place
Waa fekk ci palais bi, génn ko, daggati ko morceau par morceau, dugal ko ci saako. Léegi Ousmane Sonko ne intention boobu la am pour ñu def ko président, un président de la République. Tey boo taxawoon Sénégal ne Kaliphone dañ ko war a rey, loolu menace la. Boo taxawoon Sénégal ne Kaliphone dañ ko war a jam, loolu menace la, yoon da la si topp. Léegi Ousmane Sonko dafa menacer un président de la République, un président de la République nga xam ne loi yépp dañ ko couvrir, amoo droit jàddu ko virgule.
Léegi Kali, benn question.
Waaw.
Mën nga ma fàttali neuf chefs d'inculpation yi ñu tegoon ci ndodd Ousmane Sonko, ba xam di nga ci génnee lii nga wax ni li tax ñu jàpp Ousmane Sonko yóbbu ko kaso? Waaw, léegi ba pare yow boo ñëwee ci loolu.
Léegi xaara, xaara, xaara. Ousmane Sonko, xam nga lu tax ñu jàpp ko kaso, yóbbu ko kaso?
Lan moo tax?
Merci. Ousmane Sonko ba mu toogee ne bu nu amee 200 jeunes yu daw dem palais ba rek, loolu mooy appel à l'insurrection.
Tey boo taxawee nga ne Diomaye Faye bee bu nu amee 200 jeunes ñu fekk ko palais, suba doo fanaan sa kër. Suba ku tàkkoon Sénégal ne gars yi nañu wut 400 jeunes ñu dem palais, police da lay jël si, duñ la convoqué. Dañ la ne 400 jeunes dem palais pour la loolu menace la envers président de la République, te Ousmane Sonko def na ko. Non, gis nga dëgg boo nañuy waxante dëgg entre nous. Léegi nga ne lan lañ jàppee woon Ousmane Sonko? Mu ngi mel ni tey suba Ousmane Sonko nee na dafa julli ji juma, di dugg këram, benn gendarme bu jigéen daal di koy filmer. Moom si boppam moo demal boppam ci gendarme bi, wañ loxo ba, jël téléphone bi, dugg këram, dem page Facebook am, daa di ne man Ousmane Sonko maa jóge juma di dugg sama kër, benn gendarme di ma filmer, wañ naa loxo bi, nang naa téléphone bi, fu mu yem neex. Un gendarme, bañ nga ba ne un gendarme, loolu mooy agressé nga ko. Homme de tenue, homme de loi, nga agressé ko, nga ñëw dëggal bind ko Facebook. Bu doon benn nit sax moo taxaw jékki-jékki ne Ousmane Sonko de këf na benn kiiw gendarme, mu weddi, mu ne c'est pas vrai, mais moom en personne moo dëggal. Jour boobu lañ ko jàpp. Jàpp Ousmane Sonko jógewul si Adji Sarr wala Mamadou Ndiaye. Affaire Adji Sarr bi yëpp ñu ngi ko doon bay baytal baytal baytal, mais jumaa la jóge. Bu dee am na gendarme bu ko filmé, mais na ko garde corps yi sax jéem a baare wala ba max ko,